Donc gis ngeen coow li démb ba léegi moo lëmbe Sénégal, lëmbe réseaux sociaux yi. Mooy lan? Coowal terrain bi, coowal kër gi. Ñu yeewu un bon jour, ñu gis Fadel bu Dakar Buzz, macha Allah, def liggéey bu am solo, daa di dugal ci compte YouTube Dakar Buzz benn vidéo boo xamante ni benn père de famille mu ngi ciy wax ak njabootam, ñu amee njàkkare que kër gi mu dëkk pendant 7 at dañ ko si war a génnee fii ak suba, fii ak gannaaw suba. Sénégalais nag bañ ko seetaanee, ñoom ñëpp seen yaram daal di siy daw. Wax dëgg fa Yàlla, daal di ne lii du lu rafet, nit dëkk si kër ay ati at, un bon jour ñu ñëw ne dañ koy génnee. Sénégalais yi bari daal di koy ñaawlu. Si noonu it, wax dëgg fa Yàlla, man en personne ñu bari contacté ma di ma naan: "Kaliphone, jugal nga def si lii dara, parce que gis nañ ne sénégalais yi bari bu ñu jaaxlee rek si yow lañ jëm." Xëy na nag loolu Yàlla sunu borom moo ko def. Sénégal ku jaaxle rek daal di ne wax leen ko Kaliphone. Yàlla sunu borom moo ko def, donc dañ koy sante borom bi. Si noonu lañ ma contacté, wax ma ko, si la lijjanti Fadel pour mu jox ma numéro waa ji. Tombeek waa ji si boppam, soxnaam, sëram contacté ma. Si la ñu programmé pour daal di organiser li ñu organiser démb, mooy yëgal sénégalais yi li jot a am. Après ñu def élan de solidarité, lu waay am rek làmb sa poos. Bu ko defee ñu daal di xool nu ñu dimbalee waa ji te Yàlla rek tax, ndax loolu it yàgg na biir Sénégal. Duñ ne guléet sénégalais yi gis seen mbokk sénégalais bu amee jafe-jafe, ñu def le tout, kii laal dërëm, kii laal ñaar dërëm, buñ ko boolee rek day daal di doon dara. Donc si loolu lañ nekkoon démb ba gis ngeen fu mu mujj, macha Allah. Ñu ngi gisoon am nañu lancé woon Kopar Express si Facebook beeg yooyu, def seeni affaire. Ñoom macha Allah récolté nañu presque 50 millions bu mu juumul ba tey ji si ngoon. Donc ñu leen di félicité bu baax. Xaw ma ñen ñoo nekk si ginnaaw Kopar Express boobu, mais mention spéciale à ñoom, liggéey bi rafet na. Waa TikTok tamit ne ñoom it kenn du dem ñu des, ñu organiser fii loo xamante ni macha Allah ñëpp jógee ruq-ruqaan, bàyyi seeni panel, daal di ñëw fii, concentré wu fii, di tapoter, di partager, di jël seen xaalis di dugal. Ba gis ngeen démb ba ñuy couper live bi, on avait 26 millions. Loolu ñu ngi ko jëlee fii rek ci kër gi, bokkul ak Dakar Buzz lu mu dajale, bokkul ak yeneen liveurs yi tamit lu ñu dajale. Donc mën nañ ne waa ji 50 millions ak 26 millions ak leneen, bu ma juumul, récolté na ba fii ñuy wax ni presque 80 millions. Xëy na Kopar Express bi buñ ko arrêté wul tey, fii ba suba mën na yokkaat. Xëy na si diggante bi tamit di nga gis ay bonne volonté yoo xam ne dinañu déplacé wu jox ko si sutura, fekk kenn du yëg. Donc macha Allah, sénégalais yi wuy si nañu en masse. Donc lu waroon sénégalais yëpp def nañ ko, mooy sénégalais bëggul moroomu sénégalais di dund métit, di dund coono. Loolu rek moo tax sénégalais yi def seen élan. Ñoom lijjantiwuñ est-ce que moo tooñ wala tooñul ak yooyu. Ñoom dañoo lijjanti rek, bëgguñu gis borom kër nar a génn fanaan mbedd. Donc loolu rek moo si dugal sénégalais yi, moo ñu si dugal ñun ñëpp, muy élan de solidarité. Donc yaakaar naa ni dërëm bi génnul gaal bi, parce que ki ñu ko defaral nekkul étranger, ki ñu ko defaral sénégalais la comme ñun ñëpp. Ñuy ñaanalaat ñëpp jàmm, santaat ñëpp ñi nga xamante ni macha Allah boobu ba léegi ñu ngi siy def seen ñàkk ak di si wax ak di si dox. Site internet yi tamit, ci YouTube bi, ñoom ñëpp ñu ngi ci doon def seen liggéey, macha Allah. Ñoom ñëpp ñu sant leen, gërëm leen. Waaye nag xam ngeen ba ñu yeewoo tayit, gis nañu presse bi wax nañ ci, yenn site it wax nañ ci. Te comme Sénégal la rek, dañ ko war a waxtaane tamit, ñu éclaircir les choses, ñu xam dëgg bi fan la nekk. Newuñu cagnotte nañu ba pare, bu dee waa ji moo nekkul ci dëgg dañuy nanguwaat cagnotte bi, waxuñu loolu. Newuñu it xale bu jigéen bi bu dee moo nekkul ci dëgg, ainsi de suite. Comme ñoom ñaar ñëpp ay doomu Sénégal lañu, te mbir mi dem na ba lëmbe Sénégal, ñun bu nu sañoon mu leer naññ ba sénégalais yépp xam dëgg bi fan la féete. Parce que démb gis nañu waa ji ci boppam di Ali, ba mu génnee ci réseau yi, mu ngi doon accuser benn dame bu tudd Khady Diagne bu ma juumul. Journée bi yépp sénégalais yi bari nekkoon en colère ak Khady Diagne, naan wane leen photom, fu mu dëkk, kii lu mu nekkee du yoon, ainsi de suite. Loolu la sénégalais yi réagir démb. Donc ba ngoon bi yépp kenn gisu ko, kenn déggu ko. Ñu déglu version Ali, parce que nag souvent dañuy naan problème bu amee nañu déglu ñaari version yi. Bu ko defee yéen ñi moom seeni ay nopp, bu wax dofee moom seeni ay nopp yéen dina wér. Bu ko defee ñu xam kan moo nekk ci dëgg, ñu daal di ne nag diw yaa nekk ci dëgg wala diw yaa nekkul ci dëgg. Loolooy dëgg, parce que ñoom ñaar ñëpp ay doomu Sénégal lañu tamit ak lépp luñ mënti wax. Donc tooguñu fi pour faral Ali, tooguñu fi it pour faral l'autre Khady ah. Donc ñoom ñaar ñëpp ay doomu Sénégal lañu. Ku nekkul ci dëgg dañuy taxaw ne yow mii yaa nekkul ci dëgg, muy Khady wala muy Ali ak ku mënti doon, du dëgg. Donc si noonu yéen ñëpp gis ngeen ba ñu dégloo Ali version ci travers réseaux sociaux yi ba sama compte TikTok, li mu wax mooy kër gi benn daam bu tudd Khady moo ko ko jaay. Mu jaay ko dem ba ci biir beneen waaye ñëw ne moom moom kër gi. Gars yi xool nu ñu arrangante ba borom kër gi bàyyi ko foofu, ne ko foog nga lijjanti 50 millions, ñu dem ba ci biir ainsi de suite. Xam ngeen problème bi fa mujj. Mais moom ñëpp dégg nañ ko, Khady la doon joxoñ baaraam. Donc nag ñun ñëpp dégg nañu Khady génn na presque si guddi guddi bi dem ci ay Dakar Buzz joxe it moom it version. Yàlla dogal ndeke moom it woo na ma presque six appels en absence. Boobu maa ngi live parce que téléphone bi dafa nekk non dérangé. Si laa xool ma gis mu bind ma « C'est moi Khady, prends mon appel ». Boobu jamono ñu bari tëdd nañu parce que live bi ñun démb dem nañ ba presque 6 heures du matin fii ci Europe, muy 4 heures du matin Sénégal. Si noonu laa ko décroché, mu ne ma dafa bëgg jox version des faits. Ah, ñu nit luñ koy wax rek mooy bismillah. Si noonu ma def ko haut-parleur ba ngeen yeewoo ñu si bari gis ngeen dagg-dagg yi ñu am ay questions ñu posé. Moom mu taxaw mu ne mësul jaay terrain bi ki nga xamante ni mooy Ali. Loolu nag day doon lu doy waar parce que ñun Ali ku ko tàllal micro day ne benn femme bu tudd Khady moo ma jaay kër gi, terrain bi. Boobu ba léegi maa ngi koy bëgg yóbbu si yoon, yoon deful liggéeyam. Loolu lañ doon dégg ak luñ mënti wax it, ñun ñëpp ay magum jëmm lañu, loolu lañ dégg. Ali boo ko tàllalee micro moom lu muy wax rek femme bi tudd Khady moo ma tooñ, moo jël terrain bi jaay ma, ndeke terrain bi du terrain bu baax, du terrain bu valable, ainsi de suite. Loolu la doon wax. Khady it génn daa dina mësul jaay terrain bi Ale. Donc foofu y a problème. Donc bëgg nañu xam Ale ku ko jaay terrain bi, bëgg nañu xam tamit Khady lan moo tax Ale ñëw sës rëq ci yow ne yaa ko jaay terrain bi. Donc sénégalais tamit bëgg nañu xam, wax dëgg fa Yàlla du dëgg. Khady lu mu wax mooy dafa tabaxal kër gi kii di Ale, daf ko ko tabaxal si lu mu wax ci luñ dégg. Mu ne Kaliphone, ma ne ko naam, mu ne Ale maa ko tabaxal kër gi, mais terrain bi mësuma ko ko jaay te du génnee këyit buy wane ne que signé naa wax ko maa jaay terrain bi. Ah, loolu tamit lu ñu ànd ànd ak Ale, luñ ko kañotal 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 foofu it dafa jar ñu teg fa sunu baaraam ne ñoon te dëgg. Encore une fois, rien que la vérité la ñu wax, dëgg rek te Yàlla tax. Ale bu taxawee ne Khadee ko jaay terrain bi, Ale tamit il faut mu wax sénégalais yi kañ la ko Khady jaay terrain bi ak ba mu koy jaay terrain bi kan moo fekkee. Bu dee rek dëgg la ñuy wax ñun ñëpp nag, parce que nit bu lay jaay terrain war na andi carte d'identité am, defal la décharge wala acte de vente ne la kii man la diw, sama pièce d'identité numéro sangam sangam, jaay naa kii terrain numéro sangam, lot numéro sangam, devant témoin Momadou ak Kumba. Mu téye kayit boobu pour 1000 ans. Même nit bu lay may kër, waxuma la jënd de, mu lay may kese, faaw mu andi carte d'identité, bind kayit ne man Kumba wala man Momadou maa ngi may kër diw, pour ëllëgi ci biir ay doomam bañ a taxaw ne kër gi sunu kër yaay la wala sunu kër papa la. Bu ko defee rek da ngay génne tamit kayit ne seen kër yaay la dëgg la, seen kër papa dëgg la, waaye sa papa ak sa yaay moo ma ko may. Ñu ne ko ana preuve yi, mu ne mu ngi nii. Dañuy waxtaan rek, waxtaan wax dëgg ca lay. Donc sénégalais yi seen bopp fu mu toll ni dafa tëju. Donc nag il faut ñu leeral. Ba démb si guddi bu ngeen xoolee, man am na kilifa bu ma woo en plein live fii ngeen nekkoon yéen ñëpp, daa di ma laaj waa ji kan la joteel. Ma ne ko ah, man de xaw ma. Si laa ko ne sëñ bi waxal koo joteel, mu ne du tudd tur.
Am ñu ma bind message wax ma ki mu jotel, ñëpp xam nañ ko, muy Moustapha Ndiaye bu ma juumul, kii nga xam ne mooy andi ceeb bi ci Sénégal, ah, yàgg na ko def. Donc noonu kilifa bi ne xaaral ma wooyu Moustapha Ndiaye, laaj ko lu xew, bu ko defee ñu xool nu ñu négocier ak moom mu delloowaat waa ji kër gi. Donc ñu ne ko ok, yéen ñëpp fii la leen fekk. Kilifa bi dem woo Moustapha Ndiaye, wax ak moom. Moustapha Ndiaye daal di koy wax ba yónnee ko ay preuve. Bu ngeen xoolee tey journal Observateur, loolu la xëyee. Moustapha Ndiaye daal di ne kër gi këram la woon, moom moo ko moom. Ginnaaw ba mu ko moomee, terrain bi maanaam terrain am la. Ginnaaw ba mu ko moomee, mu jékki-jékki ñëw gis benn waaye tabax foofu, mooy aale bi. Si lu Moustapha Ndiaye wax démb, ki nga xam ne woo na ma, wax na ma ko démb, mais dama doon bañ démb su guddi wax ko noonu ak tàngaay sénégalais yi, ñu jékki-jékki naan lu ñu defaroon yëpp yàq nañ ko. Mais nag dëgg bu jotee nañ ñu wax dëgg, version Moustapha Ndiaye lay joxe. Mais ba ngeen yeewoo tey gis ngeen ko si Observateur bi. Léegi waa ji nga xam ne mooy Moustapha Ndiaye, xam nga démb sénégalais sax ñu ngi ko doon attaqué di naan am alal ba pare am ay milliards, yërëmuñu baa doole yi, yërëmuñu néew di doole yi. Xam nga loolu moo nekkoon réaction di sénégalais yu bëri, mais nag xamuñu lu xew. Mais ndeke Moustapha Ndiaye nag moo moom terrain bi de base, moo ko moomal boppam. Ah, nit ki nag bu moomee terrain wam, wax dëgg fa Yàlla, lu keneen def ci terrain wam te yëgu ko wala tàggu ko, yaa tooñ. Jàpp leen ko ni seen bopp. Bu ngeen jëndee seen terrain def 30 ans, benn nit ñëw foofu ne yaa moom, ah, sa terrain la de. Même boo nekkee multimilliardaire, yow lay neex nga may wala mu neex la nga jaay, parce que nit it àllalam kenn mënu ko si forcer ak ku mënti doon. Dañuy waxtaan rek, wax dëgg ca la. Man noonu laa mel. Ànduma ak Moustapha Ndiaye, ànduma ak Khady, ànduma ak kii, dëgg rek la ñuy àndal. Te sénégalais ñu ngi déglu, ñu ngi suivre mbir mi, ñu ngi koy topp. Kilifa boobu ba ma woowee, mu tëj sama micro, déglu ko, mu jox ma version Moustapha Ndiaye. Mu ne terrain bi Moustapha Ndiaye moo ko moom. Ba mu ko moomee ba jëmmi jamono, mu ñëw foofu, mu gis ne terrain bi commencé nañ ko tabax. Si la ñëw gis waa ji di tudd Ali moo tabax. Mu ñëw ne ko fii sama terrain la. Bon, Ali xam na ne que Moustapha Ndiaye moom moom terrain bi, mais comme tabax na si, bàyyi na si alal, amul lu mu def. Mu dem si Moustapha Ndiaye pour négocier pour Moustapha Ndiaye bàyyi ko foofu. Moustapha Ndiaye tamit daa di nangu. Bu ma juumul, tur bi Moustapha Ndiaye la, balaa may juum, mooy borom terrain bi, ah, parce que bëgguma tamit jaawale tur bu ma juumul. Léegi waa ji nekk si kër gi, Moustapha Ndiaye daa di ko ne léegi ñaata nga am pour ma bàyyi la ak lépp, comme tabax ka feek yooyu. Gars yi juboo ci 50 millions. Bañ juboowee si 50 millions, Moustapha Ndiaye ne ko amul benn problème, nekkal ci kër gi, mais après nga lijjanti ma sama 50 millions. Bu ko defee moom it mu wuti feneen. Ok, si noonu nekk fa, nekk fa, nekk fa ba un bon jour, benn notaire daa di woo Moustapha Ndiaye ne ko Moustapha, mu ne ko naam, mu ne ko sa kër gi de am na ñu ñëw fii pour jaay ko. Loolu version Moustapha Ndiaye la, lu ma déglu depuis démb. Sa kër gi de am na ko fi ñëw di ko jaay, bañ na ko sax dafa àndaale say photocopie carte d'identité, ainsi de suite. Moustapha Ndiaye daal di ne man de kër bi ma am benn waay laa ko jox, te daane woon naa ko bàyyi mu nekk foofu. Après lum si investir bëri na, man it am naa yërmande, bàyyi naa ko foofu, lu mu koj kocal jox ma, ma wuti ji leneen. Léegi kooku ma bàyyil terrain bi moo ëlbatiku ñëw si notaire pour jaay kër gi. Ah, loolu nag duma ko seetaan. Moustapha Ndiaye daa di woo waa ji ne ko man kër gi dam la ko bàyyel pour yërëm la et puis wax ak yow prix boo xam ne après di nga ma rembourser. Foofu xam nga ni terrain yooyu lu muy jar presque ça coûte des 80 et quelques millions, parce que kër bi c'est 300 et quelques mètres carrés. Ok, léegi Moustapha Ndiaye gis ne que ki mu bàyyiloon kër gi, lan moo tax mu jël intention di jaay kër gi? Warul jaay kër gi, dafa waroon dëkk ak njabootam. Mais comme na bay di jaay ba pare di ko jaay ba pare di andi ay photocopie carte d'identité moom, loolu du dëgg, du yoon. Si la Moustapha Ndiaye nag pare ne comme moom day jëlaat këram. Kon coow li foofu la doore. Si noonu am na benn mara boo xam ne du ma tudd fii turam, murit la, di def négociation pour Moustapha bàyyil.
Moustapha nee na instant bi moom këram la soxla. Léegi nag si la ñu d'accord ak ki nga xam ne mooy waa ji, waaw, sunu waa ji rek. Moustapha Ndiaye daal di yëkkati 10 millions, daal di koy jox waa ji. Waa ji ne pour moom mu préparer pour génn kër gi, pour joxaat Moustapha Ndiaye këram. Décharge boobu tamit, bu ngeen xoolee dem si guddi, maa ngi naan père dafa am décharge boobu mu sa def. Décharge boobu it ñëw na si man depuis dem si guddi, bu ngeen fàttale ko, mu ngi si man. Père joxe carte d'identité am, def décharge ne man sangam, juddu sangam sangam, maa ngi reconnaître jot naa 10 millions ci sëñ Moustapha Ndiaye mi, jaareel ko si loxo sëriñ sangam bi pour nu ma génne kër gi. Délai bi mois de 2025 lay doon. Léegi nag ñu dem ba ci biir ba délai bi jot, waa ji nag xam naa ni génnul kër gi. Si la ñu dem tribunal, affaire yooyu. Ba mu demee tribunal tamit, yóbbuwul këyit buy wane ne moo moom kër gi, andiwul tamit ki nga xamante ni moo ko jaay terrain, du acte de vente, du ay témoin, du dara. Donc nag yoon daa di dal ci kawam, daa di ne ko moomoo, moomaanoo, mënoo gañe. Ki turam nekk ci terrain bi, kooku mooy diw, kooku moom këram. Ñu daal di koy débouté. Mu def appel bu mu juumul. Ba mu defaatee appel it, appel jox dëgg it kële, daa dina waa ji yow yaa nekkul ci yoon. Affaire bi nag foofu la doore, di door, di door, di door, ba ñu dem tey ñu jox ko délai pour na génn kër gi. Mbir mi jóge tribunal, ñu joxe ji ko ay huissier, gendarmerie jot si, gendarmerie nationale tamit daa di xëy un bon jour ne waa ji génnal. Donc yaakaar naa ni Moustapha Ndiaye nag, bu dee waxtaan wax dëgg ca la, kon moom deful dara, parce que it dañuy waxtaan, waxtaan dëgg ca la, parce que ñu bari démb ñu ngi naan di taf photo Moustapha Ndiaye di ko kii, lu ko waay wax tooñ ko. Ba bu ñu dégloo sax sunu waa ji sant na, gërëm na Moustapha Ndiaye, ne moom wax dëgg fa Yàlla ku baax la, ku lii la, deful dara lu ñaaw, wax na ko, waxaat ko. Donc yenn Sénégalais yi di commentaire wala di taf photo Moustapha Ndiaye, loolu moom du yoon, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Dañuy xool ku tooñ, ñu daal di ñëw yaa tooñ. Mais comme Moustapha Ndiaye deful depuis au début lu aay, donc ku ko saaga du yoon, ku ko xas du yoon, ku taf photo mit du yoon, parce que xool leen ko seen bopp, leer na. Léegi nag comme coow li dafa ne kur ci réew mi, si fajar bi gis ngeen Xadi dugg na si live bi, wax nañu plus de 40 minutes. Ba ngeen yeewoo gis ngeen dagg yi. Am na question it moo ko doon posé, mais jamono ji sonn nañu ñëpp. Ma ne ko kon léegi lu ñuy def mooy faaw ñu yemale ko fii ba subaak jàmm, nga daal di ñëw fii toog, ñu daal di woo sunu waa jiit mu ñëw fii toog, Fadel Dakar Buzz ñëw fii toog, Sénégalais yi daal di toog, ñu laaj waa ji kan moo la jaay kër gi, parce que yaa ngi doon wër Xadi. Xadi, est-ce que Xadi bii la? Bu waxee Xadi bii la, ñu wax ko kañ la ko jaay kër gi, ba mu koy jaay kër gi ko fekkee du dëgg. Bu dee Xadee ko jaay kër gi, ñu jàpp ne Xadi mooy sàcc bi, mooy truand bi, ainsi de suite, ainsi de suite, du dëgg. Loolu moo tax ñu def live bi. Xadi it woo naa ko sànq, ne ko ndax yaa ngi ba léegi pour ñëw ci live bi? Nee na Kaliphone loolu ci yow la des, man sénégalaise laa, ci dëkk bi laa dëkk, duma nangu ñuy gàqal sama der, ainsi de suite. Donc Xadi elle est prête. Waa ji it woowoon naa ko, jotuma ko. Woo naa sëram bi, wax ko na ko woo, amaguma retour. Woo naa Fadel sànq, wax ko ko, Fadel na ma rappelé, gis naa léegi appelam. Donc yéen a ngi si 17 000 et quelques Sénégalais toog. Donc bal bee ngi su côté sunu waa ji. Ku yor numéro am, nee leen ko mu ñëw fii si live bi, ñu ngi koy xaar. Femme bi maa ngi koy woo mu dugg fii. Bu ko defee ñu débat ko fii, ñu déglu version yi clairement, moo gën kii wax fee, kee wax fee. Bépp nit boo xam ne it bëgg nga participer pour laaj, boo defee demande it ñu jox la. Bu ko defee mu leer si bopp Sénégalais yi. Bu ko defee nag Sénégalais yi xaa di xam ne nag dëgg bi lii la, du dëgg. Yaakaar naa ni on est clair. Liñ ko kañotal moom, ñoo ko kañotal ci xol bu sedd guy. Même bu dee nekkul ci dëgg, Sénégalais yi ñoo ko may. Bu dee mu ngi ci dëgg it, ñu xam ne soxna si moo nekkul ci dëgg, Sénégalais yi daal di nag dal ci kaw soxna si. Fu mu ne nii daal dañoo bëgg mu leer, parce que mbir mi lëmbe na bopp Sénégalais. Maa ngi gis ñu bari ñu ngi def ay vidéo naan gars yi mbir mi tey leen ci affaire bi, y a beaucoup de kii, yéen a koy gis, ku nekk mu ngi wax gauche, ku nekk ngi wax droite. Ñoom léegi bu ñu ñëwee fii, ñu def confrontation fii nag, jàkkaarloo devant les Sénégalais, ngeen tapoter, partager, dëkk bi yëpp dinañ toog fii, ñu xam luy dëgg bi. Léegi nag appel bee ngi nii.
Xaaral ma woo Fadel Dakar Buzz, mu ma doon woo, mu ñëw. Waa ji woowal leen ma ko it, ma woo Xadi.